قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Kon mbokk yi, dañuy ñëw rek ci sunu ñaareelu leçon li nga xamante ni moom lañu jëlee ci Laxdari yu, muy téere boo xamante ni bépp jeune bu mu kàllafe war nga koo xam. Occasion la nag, incha Allah, ci lii ngeen profité ci bu baax, ndax jàng yombul, ndax seytaane fu ne la ñuy dare ngir bañ ñu xam suñu diine. Ndax ku xamul sa diine, loo jaamu du baax. Da ngay defee ni yaa ngi jaamu, waaye da ngay sonn ndoog way sonn yi, waaye ñàkk ndoog way ñàkk yi. Kon borom bi mi wax ci xadiisul qudsiyu: arifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma balaa ngeen maa jaamu, boole ma xamul naka ngeen may jaamu. Feneen ñuy wax ne al madaarisul qabla al masajid, na ngeen dem ci école yi ngeen jàngi seen diine balaa ngeen a dem ci jàkka yi. Kon balaa ngaa jëf na ngay xam. Mi ñëw si Cheikh Abdourahman al Akhdari yu, ci leçon bee passé mi ngi ñu doon wax li war ci kii di muskallaf bi. Li mu war a njëkk a def mooy mu wéral ngëmam. Waxoon nañ ko bee passé. Mu jugee si foofu, mu ne mu xam naka lay jaamoo boromam, moo xam attay julli, moo xam faratay ak sunna yi ñu ci sopp ak yi nga xamante ni dañ ko see sib, ak yi nga xamante ni moo koy defar ak yi koy yàq. Mu ñëw ci laab, sun faratay ak sunna yi ak yi ñu ci soppal ak li koy yàq, wasiyaami ak koor, faratay ak sunna yi yi ci sopp ak yi nga xamante ni moo koy yàq, yooyu yëpp nga daal di koy xam. Waaye yajibu alayhi, dana war ci kii nga xamante ni moom mooy muskallaf bi tamit ba léegi, mooy jeune bi nga xamante ni toll na gis mbaax, toll ci 18 ans ba commencé dugg ci biiru àddunaam. Kooku war naa xam lii mooy julli naka lañ koy defee, jàpp naka lañ koy defee, sangu farata sax, ndax maa ngi commencé gént, naka lañ koy defee, lii nga xamante ni mooy tiim su ma amul ndox wala ma nekk ci tukki wala ma feebar, naka la koy defee. Yooyu yëpp danga ko war a xam. Waaye Laxdari yu bi, téere bi, boo leen ma toppee dina leen ko jàngal. Waaye ndànk-ndànk rek, incha Allah, mu wax la ni xam-xam boobu danga ko war a am. Waaye tamit nee na boo jugee ci loolu, dangaa war di wattu ala hududillah, an yuxaafida ala hududillah, lii nga xamante ni mooy frontière Yàlla yi, ne bu ko kenn jéggi. Nee na dangaa war bañ koo jéggi, te mooy te du koo jéggi li la Yàlla tere, lim la sant yëpp nga daal ci taxaw. Wa yaxifa inda amrihi wa nahihi, nee na ngay lim la sant nga taxaw ci, waaye lim la tere nga daal di koy bàyyi. Waaye lim la wax lii bu ko jéggi, bu ko def, bu ko def. Boo si jógee, nee na yow mukallaf bi dangaa war tuub delloo fa sa borom, ndax tuub dañ koy tuub, dañ koy yeesal. Nga toog benn moment nga ne nag léegi nag, à partir de maintenant, di ma dese sama dund gi yëpp, lu sunu borom santaane naa ci taxaw, lu mu teree dinaa ko bàyyi. La ma defoon ci ay bàkkaar, ay rëcc rëcc, jég maa ngi koy jéggul di ko tuub. Waaye tuub boobu dafa am ay charte, dafa am ay charte, shurutu tawba. Bi ci njëkk mooy an nadm ala ma faata, li nga xamante ni moo la rëccu nga daal di koy rëccu, li nga xam ne moo la weesu nga daal di koy rëccu. Wa niyatu ala alla yauda ila zanbihi fi ma baqiya min umri, nga yéene ni doo delloo di si bàkkaar yooyu fi di la lépp loo dese si dund gi. Waaye ñetteel bi tamit mooy an yatrukal maasiyati fi saadiha in kaana mutalabbisan biha, nga daal di moytandiku mooy Yàlla googu ci saase bu fekkoon daan nga ko def. Man borom Tuubaa ban ko laajee ni ko tuub moom mooy lan, mu ne moom tuub fekk amul melokaanu nit koo xamante ni dangaa tëb ci safara na ngay def, nee na tuub bi wéragul, ndax ku tëb daal si xal doo di nga dese na la beneen tëbin, maanaam di nga tëbaan ndax di nga tiit. Waaye tamit tuub fekk defoo rëccu woo ni man mii kat xale yi dootuma ci dalati, comme bu melul noonu rek xamal ni sa tuub bi baaxul, ni man kat bàkkaar dootuma ci dellooti. Kon tuub daal mooy loolu. Neen nag nga bàyyi mooy yi ci saasi bu fekkee daan nga in kaanu mutalabbisan biha, in kaanu mutalabbisan biha. Léegi nag mu ñëwaat si ni Kii nga xamante ni moom mooy jeune bi am 18 ans wala mu commencé gis mbaax si jigéen, dem ba nga xamante ni gis na ni yaram baa ngi transformé wu, dem na ba commencé yëg responsabilité am ci dund, ndax amatul 20 ans waaye Yàlla teg na ko léegi. Moom du war ci moom muy yéexe tuub. Waaw, bul mu wax mukk ni du naa xaar ba Yàlla jubal ma. Déedéet, bëri nañu koy wax, man daal dinaa tuub mais damay bàyyi ba nekk mag daal suba su ko jumaa jaamu Yàlla. Waaw, ku la wax ni di nga fekke mag, nee na nga tuub ci saa si te bañ koo yéexe. Waaye képp koo xam ne mi ngi naan naa xaar ba suba, naa xaar ba suba, nee na dafa bokk ci mandargay texee di. Waaye nag dafa bokk ci mandargay far ji sab xol, maanaam day mel ni sa xol bi dafay fos, dafay lëndëm, ndax tomb bàkkaar yi da ko muur ba mu lëndëm. Kon mbokk yi, tuub kenn du ko yeexe. Waaw, tuub kenn du ko yeexe. Nit ki dafa war a tuub gaaw tàmbalee dellu ci boromam, ndax xamul kañ lay dee, te dee googu kat day bette, dee gi day bette. Kon nag mbokk yi, Laxdari yi mu ngi lay jàngal ni yow mi jeune bi na nga wéral sa ngëm. Boo ci jugee nga dem sàkku ci xam-xam, xool nan ngay jaamoo Yàlla. Boo ci jugee nga tuub nag dellu sa borom. Boo ci jugee tamit nee na lii Yàlla digle nga daal di koy moytu, lu mu tere nga daal di koy bàyyi, daal di fas yéene daal dellu sa borom. Incha Allah bi ñaareelu leçon bi la, gàtt na mais nag am na solo. Buñ koy topp nii rek incha Allah, bu ñëwee ba ci farata yi, sunna yeeg yooyu yëpp dina nii lay baaxee, ndax lu gàtt rek ndànk rek di nga ko mën a jël bu baax incha Allah. Bu ko defee ngeen koy xaar rek, te leçon bu si ñëw rek ngeen jël ko daal di koy abonné, daal di koy aimé incha Allah. Bu ko defee rek incha Allah day baax si ñëpp. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax jox rendez-vous incha Allah si ñetteelu leçon bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.